10 000. Ñu gis Dof Ndeye bi mu génnee jël fan yi yàggut, mais bi mu nekkee ci biir dañ la gis ci réseaux sociaux yi nga koy kaasal, nga koy ñaxtul di ñaxtul jelmaan yëpp, ba tudd ci ki nga xam ni moo di ndijaayam, ni ndijaayam moo ko dugal kaso. Loolu mënoon naa ko laaj Dof, mais du ma ko laaj Dof d'abord. Balaa ma koy laaj Dof, dama la koy laaj ba pare. Lu tax nga ni ndijaayam moo ko yóbbu kaso?
Waaw, parce que xam nga xarit dafa garaaw. Sa xarit yéen a xam si yow loo xam te ni sa papa mi la jur sax waa mais xamu ko. Sa yaay mi la jur sax xamu ko. Nem tey Yàlla tere boo defee yenn ñombe yi, sa xarit, sa premier xarit nga njëkk gis ni ko booy man de lii ak lii moo xew. Mu mën a ni ii booy juum nga. Yaa ngi dégg de? Mën na la conseil defal lii, defal lee, defal la lee. Parce que dafa fekk man dama ñëw foofu quoi, parce que dama ñëw suñu yaay ma ñaan ko. Ñaan ko dem police ñaan ko.
Kan nga ñaan, ndijaayam?
Nijaayam ma ñaan ko. Côté boobu moom na sur waxal boobu, mais am na droit bu duggee. Ma waa ma xool plaidé ko. Ndax man su ma amee problème su ma duggee ci kaso bi, ndax may xool plaider quoi. Te ak ku mënoon doon tamit moo ko yóbbu kaso, ma wax ko.
Yeah, Dof.
Waaw.
10 000 dafa taxaw ci devant tous les Sénégalais ni sa ndijaay moo la yóbbu kaso. Donc sa ndijaay lan moo tax mu yóbbu la kaso? Ban problème ngeen am, wala dafa am benn rancune bi nekk seen diggante ñaar ba tax loolee am?
Voilà, am na tout, am na rancune bi ci am. Parce que voilà, dinaa ci xuus mais ma bañ ci sori.
Non, lii sénégalais yi ma yónni pour ma laaj la ko. Kon dañoo sa fans yi loolu da leen metti lool. Léegi nag li tax mu dugal la kaso lañu bëgg xam ba xam problème la woon wala rancune la, yaa ko tooñ wala moo la tooñ ak nu mu demee daal.
Waaw, voilà, moo ma tooñ, moo ma tooñ, wax ma wax bu ñaaw, ma fay si wax bu ñaaw bi, mu moo jur lii tey ba mu dem plainte. Parce que mënuma yor yaay joo xam ne xelam dafa dem, heure boo meree na ma doomu dof bi, saaga ma, wax wax bu ñaaw. Suma xarit su ñëwee si kër gi, moo kër gi, ku jóge ci àll bi ñëw ngeen andi ko ci kër gi, kër gi du sa kër, mais kër goo juddoo màggee fa, dem ba Yàlla may la nga yore ay kër. Am naa ay kër, donte dafa pareegul comme bunt ak palanteer ak yooyu yëpp moo des, mais man maa ñi ma xam-xam nañ ne maa ak suuf.
Mais mi ngi ci travaux yi, mi ngi ci travaux yi. Waaw.
Maa ko ñàkk, maa ko liggéey quoi. Suma kër maam juddoo naa fa, suma papa jur ma fa, sama maam gaañu. Mu nekk kër famille, moom mu nekk suma rakku papa. Ëppalewu ma dara si kër gi, mais tey su ma ne la soo ma seetsee suñu kër 10 000 seet si ma, keneen seet si ma, ñu toog, loolu du ko neex.
Ok.
Te man artiste la.
Ok.
Tax na ma luwee Saly appartement di fay 150 000, def naa fa 3 ans. Maa ngi nuyu Fatou Dia, moo ma luwee woon foofu.
Moom moo tax nga génn dem luye ji.
Dem luwee ji appartement Saly ngir daw coow. Parce que mës nañ jàppante en 2008. Ma tabax fa, ma tabax néeg, mu jàppante sa gan yi nga fiy dugal, mbooloo bi, xale yi ku jóge ci mbedd bi ñëw ci kër gi, fii du sa kër, ñu coow ci. Ba ndog-ndog am ci, ay cër wadd ci, cër wadd ci, cëru doomu aadama wadd ci sama digganteeg moom. Li ci des ay cot la. Ay cër, cëru nit. Ñu coow ci ba cëru nit wadd. Ñu dem ci yoon. Ma taxaw ñu tëj ma ci un an. Ma tëdd suma un an mu jeex, ma ñibbi si nekkaat suma bopp, nekkaat suma bopp ba suma heure way jot ma dem studio def suma son. Tëb naa yooyu yëpp, defuma ko ay morceau. Te pourtant suma jaar-jaar la woon, ay morceau la. 2008 nga am ak nit problème mu tëj ko un an mu génn. 2009 ba 2021 ñaata at la?
Yàgg na.
Yàgg na.
Yàgg na.
Daw ma kaso. Moom moo ma andilaat problème. Suma rakk tëdd si naa yoroon 1 million, suma kalpe yeewu konte waat suma xaalis, gis ni manqué na. Ma ne suma rakk laal moo ibbi suma kalpe jël sama xaalis, su bàyyiwul li muy def, ma moytuwul naa ko def lii, naa ko def laa.
Da nga ko menace de mort moom, n'est-ce pas?
Suma rakk la, du menace de mort. Sa rakk jël na sa xaalis, am nga droit ne kii bu bàyyiwul li may def naa ko gaañ, bu def def loo naa ko dóor, wala naa toj boppam, wala naa ko def loo xam ni Xam nga dinaa ko def loo xamante ni nangam nangam.
boobu sa deret tàng.
Grand bi génn néegam quoi.
Fii bu ñuy sonal fii yaa ngi saaga ci kër gi mel ni yaa ko moom. Man saaga ma la, suma rakk moo jël suma alal, moom laay saaga, ñoo bokk ndey ak baay. Fii du sa kër. Ma ne ko tons duñ jël suma alal ba pare nga nekk fii di yokkaat suma xol. Mu waxaat ma wax bu raw li ma kee def. Doomu dof bu xaraamata njaay bi nangam nangam. Sa yaay bu doon dund dina la wax lu ko dof loo ak la si teg sa mag bu jigéen. Mais loolu koo ko wax mu xaru.
Waaw.
Lu waykat bi naan boo bëggee jot suma jikko tuddal suma yaay.
Tuddal suma yaay.
Loolu kese la. Du Dof Ndeye dañ ko fekk mu jam nit. Agressé wu ma. Jaayuma dorog. Fekke wuñ ma dara lu doomu aadama di aaye ba may woy ba tey. 2008 ba jusqu'à présent du dara loo xamante ni yoon mës na ma ko topp. Kon lan laa def? Mais soo bëggee jot suma jikko rek, waxal suma yaay wax bu ñaaw wala ngay coow ak suma yaay, dinaa am nu ma monee. Ci biir wanewul ci biir loolu suma nijaay jël xeer, kenn xamul ñu ni Dof Ndeye daf ko génneel fetal, dóor na ay balu fetal ca ci wax ji jëng mu dem police, ki balu fetal la ma génneel nangam nangam. Gars yi na ma fetal, man leen ani fetal, mun leen dugg leen néegu papam, fa la def fetal bi. Police Grand Yoff bu ñu duggee suma néegu papa visité, génnee fa munition, benn kees bu am bal. Yaa moom keesu bal bi? Man leen waxuma keesu bal. Yaa moom keesu bal bi, yow lañ koy tappal wala ñu wax ko sa papa ko moom, ndax sa néegu papa lañ ko génnee. Loolu man du ma nangu ñuy wax loolu suma papa ay arme di ko si yóbbu kaso.
Ok, arme bi sa néegu papa nañ ko génnee.
La ñu génnee bal yi. Léegi di ma laaj arme de feu bi, ani fetal bi, yaa door balu fetal, ani fetal yi.
Ok.
Xam nga mu doon loo xamante ni lépp man yoruma fetal génn si mbedd romb nit teg ko fetal wala dóor ko bal wala def ko dara.
Vraiment ak looy doyee fetal.
Yoruma fetal nekk di dugg si magasin di braquer wala ma dóor nit wala ma def dara. Wax gi lenn la. Suma yaay kër gi néeg boobu defaroon naa ko, suma nijaay am ceeg man problème, yóbbu ma atu kaso parce que buggul ma am néeg ci kër gi, mbooloo bi ñi may seet si. Ma bref loolu génn daw ko. Tabaski nag di waaj a jotaat, ma ñëw tabaski suma kër papa, xam ni suma yaay néegam dafa ndaw, dama ko war a yokk.
Vraiment.
Ma woo fëllaw benn booy. Fattu turu ne ko liggéeyal ma suma néegu yaay. Booy bi defaraat beneen néeg. Desul lu dul bunt ak palanteer. Grand bi loolu mooy lekk xolam quoi.
Loolu mooy indi problème bi.
Loolu moo andi problème bi. Néeg bi ma tabaxal suma yaay si balaa tabaski dafa war a pare, tabax nañ ko ba pare, raax moo des ak bunt ak palanteer.
moo ko
Grand bi na booy bi naa xam fu mu booy bi xam naa jikkoom. Su ma ko nee nii dina fayu, dina réagir, bu réagir ma am ndam si Mais amul fu may jaaree parce que nekkuñu, du ma gis, temps en temps laa fay ñëw ci kër gi, mooy loolu.
nga am ndam ci kaw.
Su ma fa naree fanaan jaral na ma ma topp auberge yi sax di fay chaque jour 20 000, 20 000, 20 000, 20 000 su ma nekkee fii Dakar. Ba koroog ma fiy génn dem.
Lépp pour daw coow.
Pour daw coow. Jour bi ma fa fanaanee su ma weccit manqué, suma xaalis manqué, ma ni suma rakk suma xaalis manqué na. Bu bàyyiwul yi may def naa ko def loo xam ne nangam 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 nangam, mu génn gonfale histoire bi. Coow ceeg man nangam nangam, dem police, kii balu fetal la ma génneel wejeg wejeg. Dégg naa si lu ne. Mais man kenn fekkuma ci mbedd bi may xeex wala may agressé wala may dóor nit bal wala may coow ak nit wala nangam.
Lii problème la, lii problème la boo xam ni sénégalais yi bëggoon nañ ko xam.
Dem ci gaala waxante ni yàqal ma ci lu bari.
Lu bari.
Lu baree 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 bari.